Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, te ñu am mbégte di leen yëgal suñu chaîne bi nga xam ne mooy People TV International. Lépp loo xam ne ba ngeen ko xam seen wàllum diine, mooy xam actualité la, moo xam li xew ci bitim réew la, moo xam sport la, lépp mu ngi ci biir People TV International. Gaaw leen dem ngeen abonné, bës cloche bi, abonnez-vous. Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew.
Ahlan ahlan wa sahlan wa marhaba, asalaamaaleykum. 100% sport bëgg nañu leen, ziar leen, safoo leen, ndokkee leen fii ci albuqaatul mubaraka, place bu barkeel bi fii la. Nuyoo gi nag di làmb 100% sport A, 100% sport B, 100% sport number one, 100% sport number two. Altine di yemook le 19 décembre 2022. Kon nag ñu fas yéene ñëw jukki leen xibaar yi. Man yi pare leen te xam ni dinaa leen bégal. Argentine champion du monde, Argentina campione del mondo. Kon nag 100% sport neexale yaa nga wéy di toftaru nag ci kaw équipe nationale bu Argentine bi la, l'équipe nationale albiceleste. Ndax kat leer ba leer mooy am nañu 10 millions de dollars yoo xamante ni bii CONMEBOL moo leen ko jox, te moo di fédération bi ëmb footballu Amérique du Sud bi. Mu nekk neexal nag buñ leen neexale ginnaaw bi nga xamante ni nag ñoo nekk champion du monde. Dégg daali àdduna wërngal këpp ñi nekk équipe nationale bi fi mën 100% sport. Kon nag président CONMEBOL bi dafa daal di fésal, moom Alexandro Dominguez, ni li dafa nekk ay moment yoo xamante ni bi kenn dutu ko fàtte, c'est des moments inoubliables ci équipe boo xamante ni dafa nekk une grande équipe, ngande équipe la. Waay ñun nag jébbale nañu trophée CONMEBOL nga xamante ni toll na ci 10 millions de dollars. Mu nekk neexal bu ñu jox champion du monde ndax rek gañe gi mu gañe trophée bile, trophée mondial bile. 100% sport. Ci coupe du monde bi, 100% sport am na ci ay ndaanaan yoo xamante ni wane nañ seen bopp bu baax a baax, waaye sax nag gën a confirmer seen wàccuwaay, seen place ci football mondial. 100% sport ya ci gën a fes nag jëral Lionel Messi nga xamante ni dugal na bii ci mboolem na phase finale yu coupe du monde bi, ndax daal dina dugal bii ci phase de groupe bi, dugal bii ci huitième de finale, dugal bii quart de finale, demi finale ba ca finale. Ku ca topp Kylian Mbappé, la star du France, Olivier Giroud nekk meilleur buteur historique bu France, buteuru Atlético de Madrid bile, waaye tamit 100% sport ndaanaanu France bi di Antoine Griezmann, waaye tamit topp ci légende de football croate ak Real Madrid Luka Modric, topp ci le jeune polonais Robert Lewandowski, le général de Catalunya. Ñii daal fes nañu, war nañ seen bopp ci mondial bi. Comparaison ko dendalee ko tëkkalee ko gam-gam le diggante Diego Armando Maradona ak Lionel Messi, chiffre rek doy na ngir waxtaane ñaari ndaanaan yi li. 100% sport Messi nag daal di ngar daaju trophée mondial ak Argentine. Kon nag polémique bi daal di juddooti ci comparé geeg tëkkale geeg gam-gam le geeg dendale gi ci ñaari ndaanaan yi le di diggante Diego Armando Maradona ak Lionel Messi. Maradona mi gagné woon coupe du monde ak Argentine atum 1986. Mu nekk nag réalisation boo xamante ni moo taxoon ba mu am wàccuwaay ak yéeguwaay ci kanamu doomu Argentine yi, waaye sax nag doon légende, rawatina ginnaaw rôle bu rëy bi nga xamante nag taxaw woon na ko ci boobu la coupe du monde, dugaloon cinq bi, rawatina ñeenti bit yi mu dugal contre Angleterre ak Belgique. Grâce à coupe du monde bi nga xamante ni gagné woon na ko moom Maradona, mi ngi desoon nag ci gis-gisu mbooleem kuy doom Argentine ni kat mu Maradona moo mën Messi foofu, même sax ginnaaw réalisation yi nga xamante ni bii Messi réalisé na ko ak Barcelone ak trophée individuel yu bari yi nga xamante ni Messi jot na ko réalisé. Waaye nag ànd ak loolu lépp dafa lajjoon ci gagné benn trophée bu mag ak Argentine moom Leo Messi. Instant bi ginnaaw bi nga xam ne Messi gagné na trophée mondial, chiffre rek doy na ngir waxtaane lu jëm ci comparaison gi ñuy amal, tëkkale gi ñuy amal diggante Maradona ak Lionel Messi. Waaye tamit chiffre rek doy na ngir wax ñu ñoom ñaar ana ku ca mën. Diego Armando Maradona mi ngi bàyyi football te fekk ni mi ngi amoon 490 match, maanaam 400 jogante yu tekk 90 match yoo xamante ni bii football na ko. Jamono jooju nag Messi ginnaaw final bi mu joué ca Qatar ca final coupe du monde bi moo nekkoon 1003e match am, te moo di 1000 jogante yu tekk ñetti yu teg ñett yoo xamante ni daal dina ko joué ci carrière moom Messi. Te nag ba léegi mi ngi des di wéy di joué, di joxe lam daan joxe, amee même détermination bi, dogu ci réaliser yeneen i trophée. Maanaam kon Messi li Maradona joué ne ay jogante, Messi dafa ñëw doublé ko ci match yoo xamante ni joué na ko, ànd ak ni Messi ba léegi mi ngi des di wéy di joué.
Ci à l'âge de 35 ans, te Maradona mi ngi bàyyi football ci à l'âge de 36 ans. Bu dee ci côté bii ba tey, Maradona mi ngi dugal 259 bi ci carrière am, 200 bit yu teg 59. Bu dee Messi, ginnaaw doublé gi mu amal ci caaxu France, léegi nag am na lu toll ak 793 bi di 700 bit yu teg 93, moo xam bit yi dox digganteem ak Argentine ak club yi nga xamante ni bii daal dina fa joué. 100% sport ba tey, bu dee ci côté trophée yi, yoon yi ñu dégg daali, Maradona am na 11 trophée, 11 yoon yu mu dégg daali. Jamono jooju nag Messi, ginnaaw bi mu yëkkatee trophée mondial bi le, am na lu tolloog 39 fois yu mu dégg daali, maanaam 39 trophée, 39 yoon yu mu dégg daali. Ba tey ci côté trophée ak Argentine, Maradona benn trophée cote képp kese la am ak Argentine, te moo di coupe du monde. Jamono jooju nag Messi gagné na coupe du monde, gagné na Copa América. Bu dee ci côté trophée continental yeeg club bi, Maradona moom benn trophée rek la daal di gagné, te moo di coupe UEFA, nga xamante ne bii moom mujjee soppeeku doon Ligue des champions, nga xamante ne bii Maradona bi ko gagné woon ak Napoli. Jamono jooju Messi am na ñeenti trophée ci wàllum Ligue des champions. Ba tey ci côté championnat local yi, Maradona am na ci ñett, jamono jooju Messi am na ci 11. Kon nag comparé ba tey diggante Maradona ak Messi ci wàllum Ballon d'Or moom, loolu dafay nekk benn comparaison boo xamante ni bi tooñ la pour Maradona, ndax bile trophée melatul comme na mu meloon ci jamonoy Messi, ginnaaw changement yi nga xamante ni France Football dugal nañ ko ci Ballon d'Or bi ginnaaw bi Maradona bàyyi football. Kon loolu duñ ca dugg. Li dëgg tey dëgg mooy Maradona ndaanaan la boo xamante ne nag dafa mujjee ay biiram daal lépp doxee fa tàbbi géej, France daal lu xëddeen, ndax ginnaaw bi mu gagné coupe du monde 1986, gagné li nga xam ne moo di championnat Italie atum 1987, gagné coupe UEFA atum 1989, yëfam yi nag dafa mujjee réer, pusa ba réer, muy dellu ginnaaw, nekk ci baisse de forme, nekk ci benn moment de vide, kenn xàmmeetu ko, waaye sax mu nekk ci loo xamante ni bii lu bon dong la. Jamono jooju nag Messi moom dafa nekk benn biddew boo xamante ni dafa lànk ni du suux, étoile bu lànk ni du ma suux, xalaatuma ko. Ni mu amee ay ndaanaan yoo xamante ne bii fi ñu leen doon xaar ci mondial bi, foofu rek la ñu feeñe, tas ñu yaakaar yi benn yoon, waaye sax dañoo wane seen bopp bu baax a baax nag, wane seen wàccuwaay ci monde football. Noonu la amee ay ndaanaan yoo xamante ne nag dañoo tas yaakaar yi, ndax kat kenn xàmmewu leen, doxinu kàkkatar dëgg la ñu feeñe. Jëlal 100% sport, ñii la: Kevin De Bruyne, le jeune belge; Carrasco, le jeune belge; Romelu Lukaku, le jeune belge; Eden Hazard, le jeune belge; Darwin Núñez, le jeune uruguayen; Gareth Bale, le jeune gallois; Son, le jeune sud-coréen; waaye tamit Harry Kane, le jeune anglais. 100% sport. Noonu la amee ay entraîneurs yoo xamante ni bi kenn dootul laam-laamee seen ak ndaanaane, ndax kat ñoom ñoo di les meilleurs entraîneurs ci coupe du monde bi la. Ay ndaanaan dëgg lañu, loolu sax feeñ na ci seeni star ci li ñu wane ci mondial bi la. 100% sur jëral Lionel Scaloni, nga xamante ni moom moo di le commerçant de bonheur, nekk koo xamante ni bii bonheur rek, mbégte rek la indil Argentine. Didier Deschamps nekk entraîneur vice champion, coach de France. Zlatko Dalic mi nga xamante moom moo nekk champion de médaille de bronze ak Croatie. Waaye tamit Walid Regragui nga xamante ne moo nekk fierté du Maroc, nga xamante moo nekk premier entraîneur arabe, premier entraîneur africain bu dem demi-finale ci coupe du monde. Kon nag ndaanaan yaa ngi nii ci coupe du monde bi ci entraîneur yi, gaañaa ngi nii. Noonu la amee tamit ay entraîneur yoo xamante ni bii ni ñu feeñee ci mondial bi dara baaxu ci, ak yaafus dëgg la ñu feeñee. 100% sport yooyu la entraîneur nag jëlal Félix Sanchez mi entraîneur Qatar, ñoom ñi nga xamante ni ab sëpp sulliwuñ ko te ñoo dalal ndaje mi, ñoom ñoo dalal gan ñi, ganal leen, tatagal leen, teeru leen, waaye nag lekk jaak naan ja ñoom mosuñu ko, ab sëpp sulliwuñ ko ndeysaan. Mu tegu ci Roberto Martinez, l'entraîneur de Belgique; Hansi Flick, l'entraîneur del Mannschaft, entraîneur Allemagne bi; Hjulmand, entraîneur Danemark; Santos, entraîneur Portugal. Ni ñu feeñee ci coupe du monde bi dara baaxul. Ñëpp a daje àndandoo juboo ni kër kër ni këpp, d'accord ci ne jogante bi doon dox diggante Argentine ak France ci final bi nag bokk na ci final yi gën a màgg, gën a rëy ci taarix coupe du monde. Jëlal nag nangami yëf yu tax bi la final nag mel noonu le, waaye sax final bi daal di doon benn bataille, nekk xare bu tàng jër. Jëlal 100% sport, remontada wu France bi contre Argentine, remontada briller gu tar gi nga xamante ni Messi daal dina ko briller, waaye magie de Kylian Mbappé, le magicien moom Mbappé, kenn du xale bi le, jinne jaa ngi nii.
Match bi dem na ba li nga xamante moo di tiro bi, occasion yu bari yi nga xamante ni bii daal dinañ ko raté, waaye tamit briller gi nga xamante ni gardien yi briller na ko, kenn ku nekk rek di wane ni je suis là, maa ngi fi, il faut ma aar suñu kër gi. Waaye tamit public bi ni ñu teewee ci stade bi du Lusail, dañ fa teewee bari fa. Kon nag lii mooy yëf yi nga xamante ni mooy tax ba wala boog moo tax ba final bi doon final bi dàq ci mboolem final yi jot a am ci taarixu Coupe du monde. Enzo Fernandez, la star de Argentina, mel na ni Pelé, mel ni Mbappé 100% pour. Kon nekk milieu terrain argentin bi di Enzo Fernandez nag daal di ngar daal jot trophée meilleur jeune joueur ci Coupe du monde bi la. Kon nag mu mel ni rêve ñu bare bari la sax ci équipe yu mag yi, équipe yu mag yu bare bari nag, kenn ku nekk rek yaa ngi xëccoog sa morom di concon teg moom ak a mbëkkante ngir rek recruter xale bi jiitu ko ci mois de janvier bu ñu dëkkmal ko ci mel ni Real Madrid ak Liverpool. 100% Sport Najimu Tango Najimu Albiceleste. L'Argentin Enzo Fernandez nag nekk premier joueur argentin bu gagné bi le trophée. Kon nag répété waat na réalisation ay daanaan yu bari nga xamante ni bi jot nañu gagné bi le trophée ci durant Coupe du monde, ku ci mel ni Pelé, le roi Pelé, Franz Beckenbauer, Antonio Cabrini, Marc Overmars, Michael Owen, Lucas Podolski, Thomas Muller, Paul Pogba ak Kylian Mbappé. Soo bëggee xam match yi gën a neex ci mondial bi, déglul ma dégtal la ko. Kon nag 100% Sport ñu ni jongante yi gën a neex ci Coupe du monde bi, France contre Argentine, mu nekk final bi nga xamante ni bii bu ñu waxoon ni mooy final bi dàq ci mboolem final mondial yi, dañ naan bokk na ci. 3-3 diggante France Argentine, pexe amul, tiro bi la jeexe. 100% Sport. Diggante Maroc ak Espagne ci huitième de finale mu jeexee 0-0, tiro bi la jeexee. Croatie ak Brésil 1-1 ca quart de finale jeexoon ak tiro bi. Argentine Hollande 2-2 ca quart de finale ba tey jeexee tiro bi. Angleterre France 2-1, nga xamante ni France moo ci amoon ndam ca quart de finale. Arabie Saoudite ndam li amoon ci kaw Argentine 2-1, boobu la jogante tamit cuqoon na. Maroc contre Belgique 2-0 ya Maroc dooroon Belgique. Ba tey Cameroun contre Serbie 3-3 ya Portugal contre Ghana 3-2 ya Portugal dooroon Ghana. Japon Allemagne 2-1 ya Japon dooroon Allemagne. Japon Espagne 2-1 ya dooroon Espagne. Kon nag 2-1 ya Japon dooroon Espagne. Kon nag jogante yi mooy jogante yi gën a neex ci mondial bi. Emiliano Martinez, le gardien argentin, le gardien de Aston Villa, moo di premier argentin bu gagné trophée meilleur gardien du monde ci taarix, waaye sax nekk septième gardien bu daal di gagné nag bi la trophée ginnaaw ay gardien yu bari yoo xamante ni bii jot nañu gagné lu ni mel ci taarix. Kon nag gardien yi gën a fës jiitu Emiliano Martinez ci bi la honneur bi la trophée jëlal: Michel Preud'homme bu Belgique, Fabien Barthez France, Oliver Kahn Allemagne, Gianluigi Buffon Italie, Iker Casillas Espagne, Manuel Neuer Allemagne, Thibaut Courtois Belgique. Yi la gardien ñoom ñoo jiitu ki di Emiliano Martinez ci gagné trophée meilleur gardien du monde. Kon xale bi le propriétaire de Aston Villa, le gardien argentin, kon nag fekk si na leen ci liste bi. Coupe du monde bi nag, soo bëggee xam fruit bi nga xamante ni bii soo lekkee ba suur mën ko deseeroo mu neex lool ci sa biir, nga raay sa koll, jàpp sa njaax, daal di for bët 100% pour. Kon nag fruit Coupe du monde bi lee boo koy xool, jëlal publicu Argentine bi 100%. Kon nag publicu Argentine dañoo wane seen force, wane seen doole, wane seen taar, seen rafet rafet, wane seen élégance, ndax kat public gu Argentine bi ñoom ñoo nekk public bi ëpp lu ñu teew ci stade yi ci pendant Coupe du monde bi nga xamante ni bii ca dëgg-dëgg nag. Loolu tax na ba ñu ni mbégte mi ñu tëjee Coupe du monde bi kat mérité nañ ko, ndax kat ñoom ñoo dégg daal yi. Match yi nga xamante ni bii moo di match yi ëpp lu fa public ba teew, jëlal Argentine contre Mexique, dafa teewoon toll na ci 88 966 spectateurs. Argentine Croatie ba tey 88 966 spectateurs. Argentine France 88 966 spectateurs. Kon daal mu mel ni Argentine moom ay jonganteem da daan fees bay rembat, ndax kat waa Argentine daawuñu may dara gaay ku yeex doo am place, ndax dañuy ñëw occuper terrain bi, wàññi leen kat ñun lii dañoo soxla coupe bi ñuy yëkkati yox la jël ko dem ñibbi Argentine, ñu béggee ci suñu capitale di Buenos Aires. Coupe du monde bi nag, soo bëggee xam fruit bi nga xamante ni bii soo lekkee ba suur mën ko deseeroo mu neex lool ci sa biir, nga raay sa koll, jàpp sa njaax, daal di for bët 100% pour. Kon nag fruit Coupe du monde bi lee Boo koy xool, jëlal publicu Argentine bi 100%. Kon publicu Argentine dañoo wane seen force, wane seen doole, wane seen taar, seen rafet rafet, wane seen élégance, ndax kat publicu Argentine bi ñoom ñoo nekk public bi ëpp lu ñu teew ci stade yi ci pendant Coupe du monde bi nga xamante ni bii ca dëgg-dëgg nag. Loolu tax na ba ñu ni mbégte mi ñu tëjee Coupe du monde bi kat mérité nañ ko, ndax kat ñoom ñoo dégg daal yi. Match yi nga xamante ni bii moo di match yi ëpp lu fa public ba teew, jëlal Argentine contre Mexique, dafa teewoon toll na ci 88 966 spectateurs. Argentine Croatie ba tey 88 966 spectateurs. Argentine France 88 966 spectateurs. Kon daal mu mel ni Argentine moom ay joŋanteem da daan fees bay rembat, ndax kat waa Argentine daawuñu may dara gaay yi, ku yeex doo am place, ndax dañuy ñëw occuper terrain bi, wàññi leen kat ñun lii dañoo soxla coupe bi ñuy yëkkati yox la jël ko dem ñibbi Argentine, ñu bégee ci suñu capitale di Buenos Aires. Lionel Messi moom kase moo feranko laayo ci chose football. Lii nag nekk na preuve bu koy wane 100% sport. Mani Khadim Gueye, jërëjëf, kontaan naa ci teraanga ji nga ne dangaa kontaan ci xibaar yi tax ba nga teral ma nii. Yàlla na Yàlla teral la, kontaan nañ ci, Yàlla na Yàlla fay la. Ma ni sama gaay yi, ñaanalal leen ma Khadim Gueye mile di Bamba, waaye nag laaxar wa doyul waar, ndax maam Bambaay sa tooma 100% bu ko nekk. Léo daal di ferankulaaye ci chaise football mu kese, waaye sax nekk premier buteur ci les grandes compétitions yi ci taarix, maanaam lu jëm ci ay Coupe du monde, lu jëm ci ay Coupe d'Europe, ba ci Copa América ak yu ñu demee, ba ci sax Coupe d'Afrique des Nations. 100% sport. Kon nag dañuy gis ni Messi la mu amal ni ay participation ci biir toll na ci 26 bi, ndax dugal na 13 bi, daal di def lu tolloog 13 passes décisives, féete ko Ronaldo Nazario El Phénomène mi nga xamante ni mi ngi am 25 bi de participation, ndax dugal na 15 bi, def 10 passes décisives. Batistuta topp ci 23 bi de participation, dugal na 10 bi, def 13 passes décisives. Donovan ak America daal di dugal 5 bi, def 18 passes décisives. Ànd ak loolu nag Cristiano Ronaldo daal di ñëw am 22 bi de participation ci 8 bi yi mu dugal, def 14 passes décisives. Ndax Emiliano Martinez, le gardien argentin, mérité na doon gardien bi gën a xarañ ci mondial bi le? 100% sport. Kon nag ci durant compétition mondial bi le am na ay ndaanaan yu bari nag ne ay gardien yoo xamante ni brillé nañu bu baax a baax, ko ci mel ni Livakovic, Hugo Lloris ba ci Yassine Bounou. Waaye nag à la fin Emiliano Martinez moom moo daal di gagné nag trophée Gant d'or, doon gardien bi gën a xarañ ci mondial Qatar bi le. Kon nag ñu ni li ko waral te gën a fees 100% sur moo di arrêt décisif bi nga xamante ni nag daal dina ko génne, bi nga xamante ni bi Kolo Muani mi ngi jaamaloog moom, nga xamante ni daal dina fexe ba bal ba duggul, ni bu du woon ak moom Argentine dana ñàkk trophée bi ca dernière minute ba. Waaye tamit ndax ci dolli brillé gi mu brillé nag ci daal di génne ay penalty ci tiro bi contre Hollande, contre France. Waaye tamit juróom-ñaari jogante yi mu joué ci mondial bi, am na ci trois clean sheet, ñett jogante yoo xamante ne encaissé wu ci benn bi, ndax contre Mexique ak Pologne encaissé wul benn bi bu ci nekk, Argentine dafa dóor 2-0 ci phase de groupe bi. Waaye tamit contre Croatie ci demi-finale yi, ndax Argentine moo ngi ko dóor 3-0. Waaye tamit mu daal di doon ko décisif ci li tax Argentine gagné Coupe du monde bi la ci kaw France. Kon nag ñu ne xale bi la ci dëgg-dëgg rek mérité na ko. Kon nag Aston Villa seen gardien bi la yelloo na doon gardien bi gën a xarañ ci mondial bi la. Lan moo tax ba Hollande dugg taarix ci mondial Qatar bi la? 100% sport. Ànd ak ni sax dañ leen a éliminé ci Coupe du monde bi, Argentine fa jaar, waaye nag teewul ni dugg nañu taarix ñoom Hollandais yi, ndax kat amuñu benn jongante boo xamante ni ñàkk nañ ko ci compétition bi lépp nag Coupe du monde bi. Mennum Hollande mooy équipe bi joué ba mu jeex te amul défaite. Jëlal résultat yi Hollande. Hollande jaamaloon ak Sénégal, door ko 2-0. Hollande jaamaloon ak Équateur, ñu niil 1-1. Hollande jaamaloon ak Qatar, door ko 2-0. Hollande jaamarloog Amérique, door ko 3-1. Hollande jaamarloog Argentine, ñu niil 2-2, dem tiro bi fa la ñàkke. Kon match boo ñàkkee tiro bi, kenn du ko jàppe match boo am défaite, boobu match noir la. Kon nag Hollande, malgré que ni sax da leen éliminé, waaye ñoom ñoo nekk seen équipe bi joué mondial ba mu jeex te encaisse wala boog te amuñu benn défaite. Taxawaayu Argentine ak seen gis-gis ci bistub Messi bi la, maanaam corke gi nga xamante ni Messi sol na ko, abaye bi la wala bokk jàllabi bi, jamono ji muy yëkkati Coupe du monde bi la. 100% sport. Jamono ji nga xamante ne nag presse Angleterre bi da ngay nekk di critiquer ka naqarloo ko ñaawlu corke ak Messi gi jamono ji muy yëkkati Coupe du monde bi, Argentine nag ñoom ñoo ngi ci wane seen réaction action boobule mu jaar ci compte officiel Twitter bu équipe nationale Argentine bi. Ñu commentaire ca ni: "Sûrement que c'est le roi."
Sûrement que Messi moo di buur. Lañ ca juñu nag mooy li nga xamante ne bi prince Qatar bi solal na ko Messi, dafa wàññi ne rek Messi mi ay la yéwénkat moo di buur, moo di ndaanaan. Kon ñoom daal dañ ko rafetlu bu baax a baax a baax. Ma ni yaa Cheikh Messi, نوعا ما هذه العباءة تليق بك جدا. يا شيخ ميسي، أنت أنيق مع هذه العباءة. يا شيخ ميسي، أوه، هذه العباءة المرموقة جميلة عليك وجميلة معك. امشي يا ليو، امشي يا ليو، امشي يا ليو. Xori tàbbi na ci teen waaye xori 100% sport. Arturo Vidal nag mi ngi ñëw di tontu ki la di Kylian Mbappé, naan ko jàngal ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo créé football, ñoom ñoo sos football. Arturo Vidal nag di tontu kàddu yi nga xamante ni Mbappé yëkkati woon na ko fi, doon xam ne ni footballu Amérique du Sud kenn du ko comparé ak footballu Europe, ndax football européen moo gën a am évolution, moo gën a évoluer. Vidal nag daal di ko tontu bi Argentine daal di gagné coupe du monde bi ci kaw France ci tirs au but, mu ni Mbappé na jàng ci ñi nga xamante ni ñooy créé football. Mbappé na jàng, Mbappé na jàng. Jam-jam bu la sa jege ñaari jam mooy gën a metti, gën a tiis junniy jam-jam yu la ab doxandeem jam. 100% sport. Kon nag mu ne le jeune français Kylian Mbappé, gone gi jaaxal mag ñi, dafa souffrir bu baax a baax nag ci kanamu ñi ko gën a jege ci nit ñi, ay jege ñaaleem, ndax dafa souffrir ci réaliser ay trophées yi nga xamante ni bi nekkoon na doon rêvé pour gagner ko ak Paris, waaye sax souffrir ci trophée yi nga xamante ni nag nekkoon na doon rêvé pour gagner ko ak équipe nationale bi di France, ndax 100% sur Mbappé mi ngi doon rêvé gagner coupe du monde laata coéquipier bi ci équipe nationale bi di Karim Benzema ñëw ni ko booy yëf yi maa la ko gën a bëgg, éliminé ko Real Madrid saison passée. Ginnaaw si loolu coéquipier ci Paris Saint-Germain ñëw te moo di Lionel Messi, xañ ko mu gagné coupe du monde ak France. Kon nag ñi ni Mbappé daal ñi ko gën a jege ñoom ñoo koy tegi tiis saa su ne, saa yu rêvé yëkkati ko. Tey dama fier ci doon gi ma doon doomu Argentine. 100% sport. Enzo Fernandez nekk joueur bi gën a doon xale, gën a xarañ ci mondial bi, meilleur jeune joueur, yëkkati ne kàddu nag daal di commentaire, mu ni am nañu possibilité bind l'une des plus belles histoires ci suñu réew, te mooy histoire yi gën a nice, gën a rafet ci suñu réew. Te yàlla damay sentir fierté, yëg fierté bu rëy rëy ci doon gi ma doon argentin, am fierté ci doon gi ma doon nag benn partie ci groupe bi la nga xamante ni bi ay grand joueurs ñoo fi nekk. Mënuma nag lu dul sant képp koo xamante ni bi saa su ne rek daf ñoo gëm, waaye nag may souhaité ñu continuer rek jëm ci li gën a baax, jëm ci le meilleur ak équipe nationale. Toni Kroos, le jeune allemand, le moteur del merengue, mani rythme bi ci Real mooy ki koy réglé 100% sport. Toni Kroos nag di commentaire ci ndam li nga xamante ni Messi am na ko ak Argentine daal di gagné nag coupe du monde, muy xam ne kat Messi dafa yelloo doon champion du monde ginnaaw lépp li mu réalisé nag ci li nga xamante ni moo di football, waaye sax réalisé ko ci coupe du monde. 100% Toni Kroos mu ni Messi dafa mérité lii complètement, daf ko yellool nag. Gisuma benn performance individuelle bu niroo performance am ci compétition bi lii. Messi donte joué wul ci club yoo xamante ni bëgg naa ko, waaye nag dama war a wax dëgg nag, être honnête, Messi lii daf koy yellool. Ndax instant bi Portugal xam nañu seen erreur. Ah, Argentine de dañoo joué ngir Messi de. Ay détails yu ndaw mooy liy def différence ci monde football. Effectivement loolu la fa demee ci mondial Qatar bi le, Argentine daal di yëkkati ko bi dégg daal yi. Argentine naka la defee différence féete ko par exemple ku ci mel ni Portugal? Loolu nag laaj la boo xamante ni nekk lu jafe tontu wala sax muy compliqué. Mbir mi nag amul benn relation ak comparé gi nga xamante ñu bari ñu ngi koy waxtaane diggante ndaanaan yi le di Messi ak Cristiano. Xoolal rek peuple Argentine ñoom ñëpp ni ñu dajaloo ni kër kër ni këpp wër Messi depuis ba mondial bi dooree, ak mboolem joueurs yi nga xam ne ñoo assisté Messi, jàppale ko, soutenir ko, ak entraîneur bi nga xam dafa am confiance ci Messi, confiance goo xamante ni amul àpp. Ci geneen wàll gi, Ronaldo moom dafa jekk saa rek gis ni dafay dund sofaanu situation bu nekk complètement. Mu am ay slogan yu génn yoo xamante ne amul benn valeur, te moo ni Portugal dafay gën a baax sans Cristiano, Portugal dafay gën a baax sans Cristiano. À la fin gis nañ ko, fay nañ njëg gi de, gis nañ ko de, gis nañ ko bu baax a baax a baax. Teel a génn ci yëf yi sax ci buntu bu ndaw bi te buntu bu ndaw ba. Kon nag ñu ne le roi Pelé ma ngay rusloo occidentaux yi, Ma ngay rusloo tubaab yi ak xonq nopp yi. 100% pour ko nekk polémique bu rëy nag nekk ci média occidentaux bi, te moo di presse yu tubaab yi, aju nag ci Messi sol gi mu sol jalaay boobule nga xamante ni bii nekk na lu nice lool ci kawam jamono ji nga xamante ni bi ngi yëkkati Coupe du monde bi ci Qatar. 100% sport tax ba nag ñu bare bari ci analyse étranger yi ak lenn ci joueurs yi siiw yi nag wax ni li dafa nekk benn exploitation politique waaye ko ci Qatar. Qatar ñoom ñoo ko tey exploité jamono ji ngir wane seen yëf, loolu la ñu wax. Waaye nañu delluwaat ci ginnaaw bi nga xamante ni Mexique moo organisé woon Coupe du monde atum 1970, ki doon yenn trophée ba Coupe du monde ba di le roi Pelé, nga xamante ni mi ngi àndoon ak Brésil, dafa soloon benn cap boo xamante ni dafa nekk benn chapeau mexicain, benn cap boo xamante ni bii waa Mexique ñoo baaxoo di koy sol. Jamono jooju média yi gis ni lii dafa nekk benn action bu nice, action folklore, ñu béggee xam nga kafree xaqtaay, waaye sax daal di échanger te jokk-jokkalante ay culture. Loolu lañ doon wax. Waaye nag lan moo xew tey bi Messi solee colke gi mu sol tey? Lu xew? Ku nekk ngi belbeli. Kon nag ñu ne lii am de mënuñu ko melal lu wax ni dafa nekk rek benn parparloo goo xamante ni ñoom daal dañoo gëmm seeni bët, lànk ni duñu gis dëgg. Parparloo goo xamante ni yàgg def ay at, waaye sax nag dafa gën a yokk ginnaaw bi nga xam ne arab yi am nañu réussite ci organiser Coupe du monde. Seen xol yi seral leen ko, teg leen ci donj galaax. Man yéen tubaab yi, yéen ñi nga xam ne yéen a contre ak a critiquer ak a ñaawlu, ma ni seen xol yi teg leen ci donju galaas. Lionel Messi jóge gi mu jóge Barcelona dem Paris Saint-Germain mooy li ko dimbali tax ba mu gagné Coupe du monde. 100% sport public Blaugrana yi bég nañu, xol yépp sedd nañu, te nag xuqa lahum an yafraxu, xuqa lahum an yaxtafilu bi tatwiji Lionel Messi bi laqabil mondial. 100% sport kon nag ma ni ñoo yey su leen neexee bég ba bég, ndax kat seen daanaan bi la am na réussite ci gagné Coupe du monde. Tax ba ñu bare bari nag daal di gis ni kii li moo di meilleur joueur du monde, meilleur joueur de l'histoire. Waaye tamit public Paris bi am nañu droit daal di béggee, waaye sax célébrer ci même façon boobule, ndax kat xam nañu ni Messi seen daanaan la ba tey. 100% pour kon nekk Messi dem gi mu dem Paris Saint-Germain, malgré que ni nekkul lu koy jëriñ ci côté marchand, waaye nag amal na ko njëriñ ci côté psychologique, côté physique, ndax pression yi ci Ligue 1 du championnat France moo gën a néew, gën a tuuti. Xel yam fay daw moo gën a néew, gën a tuuti. Coono yam fay daj moo gën a néew, gën a tuuti, ndax championnat bi amul doole noonu, La Liga ko ëpp doole. Te nag mooy de coono rek Paris day am ndam. Kon loolu moo tax mu dugg ci Coupe du monde bi te fekk ni physiquement dallu na bu baax a baax a baax, xelam dal na, yaramam noppalu na. Loolu nag dimbale ko mu feeñ ci Coupe du monde bi ci niveau bu historique bi le. 100% sport. Carlo Ancelotti daal dina wax nag ci concurrence bi dox diggante Cristiano ak Messi. 100% sport mu ni concurrence bi dox diggante Ronaldo ak Messi daf leen motiver ñoom ñaar ñëpp, waaye sax tax ba concurrence bi nag nekk ci niveau bu kawe kawe. Léegi nag mbir mi jeex na, mbir mi jeex na bi Messi gagné Coupe du monde, ndax Ronaldo deful lu ni mel. Waaye rek Ronaldo am na benn carrière bu extraordinaire, rawatina ak Real Madrid. Eduardo Camavinga, le jeune français, ginnaaw bi nga xamante ne nag ñàkk nañ seen diggante Argentine ca final ba nag, lii daal di dem ci Twitter bind ko fa, mu ni chaque échec, bépp lajjte boo xamante ne lajj nañ ko rek, mu nekk lajjte gu am doole, gu metti, gu tàng, dafay tax ba ñu dellu si waat nekk plus fort, gën a taxaw, gën a yokk ci rek dolli ñeex. Kon nag on va revenir plus fort, daañu dellu si waat de, nous reviendrons, daañu ñëwaat plus fort. Ñu ngi leen sant nag di leen remercier ci seen assistance ak seen soutien yéen ñëpp. Carlo Ancelotti daal dina wax nag ci polémique bi doon jokkalonte, waaye sax nag di jaabante ci lu jëm ci ndax dina war a mën a tàggat Brésil, muy xam ne kat il est très heureux foofu la ci Real. 100% sport lii la wax moom Ancelotti, mu ni xaw ma luy nar a xew ëllëg, waaye daal man moom maa ngi am mbégte fii ci Real Madrid. Am naa contrat bu ma takkee ak Real ba 2024, te nag suñ ma dàqul sama poste du ma fa jóge, te nag temps am na pour xalaat lu jëm ci sama ëllëg. Mbaa xam ngeen ni Lionel Messi mboolem trophée yi nga xamante jot na ko gañe, bu koy gañe rek da koy foqati ca loxo ka ko gañe woon daaw. 100% sport kon nag bu ñu xoolee ba xoolee Lionel Messi nag daal di am benn carrière bu fees dell ak trophée, mboolem trophée individuel yi tamit, muy trophée locaux yi waaye trophée international daal di ko gañe, moo xam ak équipe nationale, moo xam ak club yi mu daal di jouer, rawatina Barcelona. Li intéressant jara bàyyi xel nag mooy Messi bépp trophée boo xam ne moom la njëkk a gañe Saa su ne rek daf koy réaliser ci ki nga xamante ni moo ko daal di gagné woon, maanaam daf koy jëlee ci champion en titre ba. Dafay éliminer champion doon champion, day faxas ndaanaan doon ndaanaan. Doon nag kon ñu ni mot de passe la ci briller gi Messi di briller, di réaliser ay trophée. Bu ñu xoolee ba xool nag ci nii la Messi amee woon premier trophée Ligue des champions ak Barcelone, ginnaaw bi nga xam ne mi ngi gagné woon ca final ba atum 2009 Man United ci njiital Cristiano, ndax United moo gagné woon Ligue des champions atum 2008. 2009 mu dem final ak Barça, Barça gagné ko. Kon Messi daal di dégg daali ci Ligue des champions ci kaw vice champion en titre. Messi encore gagné trophée Copa América ak Argentine pour la première fois ci carrière atum 2021, ginnaaw bi nga xamante ni nag mi ngi dooroon champion en titre ka ko gagné woon daaw di Brésil ca final ba ci njiital Neymar Junior, ndax Brésil moo ko gagné woon 2019. Messi mi ngi ni gagné mondial coupe du monde pour la première fois ci carrière ak Argentine, ginnaaw bi nga xamante ne bii mi ngi gagné ka ko gagné woon ca édition ba passé di France, nekk champion en titre. Kon nag mu faxas champion en titre daal di doon champion, ndax France moo ko gagné woon 2018, France demaat ak Argentine 2022, Argentine gagné ko. Kon Messi faxas ndaanaan daal di doon ndaanaan. Bu dee Ballon d'Or ba tey, nga xamante ni bii ku xam Ballon d'Or, boo déggee turu Ballon d'Or sa xel dem ci Messi. Mu am ca juróom-ñetti yoon yu mu gagné Ballon d'Or, mu nekk réalisation bu historique. Messi ba muy njëkk gagné Ballon d'Or, mi ngi ko gagné ba tey ci nawleem di Cristiano, ndax Cristiano moo ko gagné woon 2008. At ma ca topp Messi ñëw gagné ko, foqati ko ci loxoom. Kon ba tey mi ngi ko jëlee ci ka ko gagné woon daaw, waaye sax nag tee ko 4 at yu tegaloo. Benzema, Benzebit, Benzema, Karim Moustapha Benzema kon nag fesal na ni tekki na ay dàllam au niveau international officiellement. Kon nag 100% Benzema daal dina tàggatoo ak équipe nationale bu France bi ginnaaw bi coupe du monde bi jeexee. Benzema ay chiffres mag France nii la demee: joué na fa 97 match, 97 jongante juróom-ñaar, dugal fa 37 bi, 30 jongante juróom-ñaar, def 20 passes décisives. Waaye sax nag daal di joué lu tolloo ko 5 match ci coupe du monde, di juróom jongante, dugal 3 buts, def 2 passes décisives. Joué 5 match ci Ligue des nations européennes, dugal fa 3 buts. Waaye tamit daal di joué 10 match ci coupe d'Europe, dugal 4 bi, def 2 passes décisives.
Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, te ñu am mbégte di leen yëgal suñu chaîne bi nga xam ne mooy People TV International. Lépp loo xam ne bëgg ngeen ko xam seen wàllum diine, mooy xam actualité la, moo xam li xew ci bitim réew la, moo xam sport la, lépp mu ngi ci biir People TV International. Gaaw leen dem ngeen abonné, bës cloche bi, abonnez-vous.